Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.
Bismillahi rahmani rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xam naa li ñuy njëkk a tàmbale mooy di jéggalu ci dog gi ñu dog conférence bi nga xam ne moom moo waroon a tàmbali, ndax yittee ko waral. Bu soobee Yàlla duñ jël waxtu bu bari ci li ngeen waroon a jëriñu ci Oustaz Mor, incha Allah. Ay minutes yu néew rek, bu soobee Yàlla. Li ñuy tàmbalee mooy li Sëriñ Talla doon wax léegi, muy ak cant gu jóge ci CMD jëm si ci béréb bi. Ñu nangu cant ko bu baax, di ñaan Yàlla defal leen tawfiq, waaye ñu xamal leen ne loo gis lu ne daa am lu ko wund, maanaam dafa am lu nekk ci biir. CMD bañ ci dalee yëngatu, ab xalaat la woon booba, ay mbokk yu néew di ko dox, ñu bokk di ko xalaat ak nuñ ko war a tëre. Xalaat ba nga xam ne moo ko doxal, du ma ne ci man la jógee, waaye ci sama keppaar fa lañ ko doon nose, ndax dañoo gis ne ay regroupement dafa bari lool, ay mboolooy lislaam yu néew ci koñ yi ak ci ruq yi. Ñu yëg ne groupe yu bari yooyu, ruq bu ne ab groupe nekk fa, am ku ko jiite, am na lu ko gën, mooy na loola am, waaye bu amee ba noppi nag na am lu leen boole ñoom ñépp, ndax mbooloo moom njariñ rekk lay jur. Loola nag ay xalaat la yoo xam ne participé nañ ci ña ko joxe. Yàlla dogal mu amee ca kër ga itam ay mbokk yu am cawarte ak yëngatu nekk di dox ca loolee ba bind ay groupe yu bari yoo xam ne liste bañ bindoon jox ma mi ngi ma denc ba léegi, ci ne groupe yu mel nii am nañ, lii mooy seeni tur ak seeni njiit, te d'accord nañ ci taxawal benn coordination boo xam ne dafay nekk ci biir Dakar, boole mbooloo yu ndaw ndawaan yooyu. Kon lu mel noonu su fekkee ne noonu la amee ba mu doonee xalaat ba mu juddu nekk ab liir, nu ànd di ca yëngatu ba mu agsi fii mu agsi, kon loola nun kenn lan ci biir bokk ci. Lu mel noonu nag bu amee, du doon kéemaan béréb bii nekk defukaayu bépp liggéey boo xam ne ñu ngi koy def, ndax ñi nga xam ne dañoo yor ay mboolooy lislaam yoo xam ne jubbanti moo leen tax a jóg, bu leen fàtte ne béréb bii ñoom ñëpp seen béréb la, maanaam ku fi am soxla ku nekk te gis ne la ngay def mën na fee nekk, yàlloo na ak moom, boo dikkee dañ la koy jox nga def fi la nga fay def.
Kon loolu moo ko tax a jóg rek, jullit yi ñoo ko tax a jóg. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu saxal loolu te jàppale ñu ci bu baax. Ñaareelu tomb bi mooy thème bi ngeen tudd muy bennoo. Dafa doon loo xam ne dafa bokk ci jubluwaayu lislaam, li ñu tudde maqaasidu sharia. Te jëmmi kuréel bii ngeen taxawal it muy CMD ci boppam, loolu da koo tax a jóg. Lay cosaanam mooy fekk ay mbooloo yu bari yu tàqalikoo nga di leen jéem a boole. Kon dafa dëppoo lool ak seenub liggéey, nga xam ne da ngeen ko waroon di jàngat ba képp ku bokk ci yéen mokkal ko, xam ku bëgg a bennoo nooy def ak noo koy defee, ak lor yi nga xam ne ñàkk bennoo moom lay indi. Ci kàddu yu gàtt rek, charti bennoo yi nga xam ne dañ ko war di fàttalente fu nu toog fu nekk, ñeenti charte la. Ñeenti charte yoo xam ne jullit yépp dañ ko war a mokkal, di ca xëy di ca gont. Balaa jullit yi mën a bennoo nekk benn, seen lépp di dox, ñuy yëkkateendoo di tegandoo, ñeenti charte yooyu dafa jàppandi. Ba ci jëkk mooy waxdatul aqida. Seen pas-pas ci Yàllaa ko yonentam dafa war a nekk benn. Loolu nag ab liggéey la boo xam ne fa la sas wu mag wa sax nekk. Dees cee war a liggéey liggéey bu bari ngir fexe ba jullit yi ak fu ñu mën a nekk seen pas-pas jóge ci alquran ak ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Lu dul loola mën nañ koo tudde bennoo te du fekk mu doon bennoo. Yàlla xam na ne suñ sosoon ay kuréel yu dul jeex, jox ko tur yoo xam ne tur yuy boole la, te nit ñi yitte woowuñ buntum aqida ba seen pas-pas ci Yàlla doon benn, seen pas-pas ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon benn, dañuy wax ne benn lañ rek ndax bokk nañ nekk ci benn kuréel, waaye fekk na ñu soree lañ. Wala iyaasu billah, loole suñ borom tabaraka wa taala wax ca ñeneen ña ne taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Su boobaa moo leen di dal. Ñoo xam ne booy xool ci kaw da ngay jàpp ne benn la, te fekk seeni xol bokkuñu fu ñu jëm. Bennoo gi kon xol yi dañuy bokk pas-pas. Ñaareel bi mooy waxdatul gaaya, seen objectif, li ngeen bëgg, hadaf bi mu nekk leen. Jullit yi ngir ñu doon benn, seen jubluwaay ci kaw suuf faaw mu doon benn. Jubluwaay bi gën a rëy ci kaw suuf mooy jullit yi nangu ne ñoom ñépp ay jaami Yàlla lañ, benn buur lañ am muy Yàlla. Ñi nangu ne ñoom ñépp ay royteef lañ, benn royukaay lañ am ci diine ji muy Muhammad Ibnu Abdillahi, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Jubluwaay boobu mooy bi ci jëkk. Ñu nangu ne jaami Yàlla lañ yuñ yónni ci ñoom ab yonent ñu di ko roy, muy Muhammad yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Wëlbatiku jublu ne dañ leen a indi fii ci àdduna, seen jubluwaay ngir ñu defar, waaye indiwuñ leen fi ngir ñu yàq. Ngir ñu defar lan? Ngir ñu defar doomu aadama ba mu baax, mën a jariñ diineem, mën a jariñ addunaam, mën a jariñu ci diineem, mën cee jariñu ci addunaam itam. Kon daf fee ñëw ngir di tabax ak di defar ak jekk-jekkal ak di laaye biir nit ñi ak di leen dimbali ba keroog muy wuy ji boroomam. Jubluwaay boobu moo leen fi andi. Faaw mu am kon yéene joo xam ne dafay wane ne waaye bii ñu ma fi andi woon, nga xam ne ngir ma jaamu Yàlla la, te rawee ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, day nangu ne objectif boobu yi moo taxoon ñu bind ko, moo tax ñu andi ko fi. Ñetteel bi mooy waxdatul qudwa, royukaay bi mu doon benn. Gannaaw boo xamee ne nangu nañ ne suñ pas-pas benn la ci Yàlla, nangu ne suñ jubluwaay ci kaw suuf lii la, ñetteel bi danañ nangu ne kii nuy roy kenn ki la, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mënuñoo bennoo su fekkee kenn ku ne dangaa yor sa royukaayu bopp. Faw royukaay bi di benn. Ki jàng sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diine lislaam ji, di ko dund, maanaam di ko appliquer, soo dikkoon fii ci Afrique occidentale fekk fi koo xam ne ci loolu la nekk, nga dem ba Chine fekk fa keneen koo xam ne ca loola la nekk, Boo leen xoolee ñoom ñaar bokkuñu askan, bokkuñuy waaso, nuroowuñ sax ci nuñ leen bindee, waaye boo xoolee seeni jaamu Yàlla da nga gis ne genn gi la. Boo xoolee seeni pas-pas, boo leen laajee da nga xam ne ndeke benn pas-pas bi la. Boo leen laajoon lu ngeen di def fii ci suuf, bu la tontoo da ngay gis ne lenn tontu li la. Lu tax? Parce que dañ ko royee ci benn royukaay. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha wal yawma al axir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen royukaay bi mat su fekkee ne gëm ngeen Yàlla, gëm ngeen Yàlla, gëm àllaaxira. Kon su royukaay yi baree, kenn ku nekk wut koo xam ne da nga ne kii lu jóge ci moom rekk lu mat la, jërul laaj. Kuréel bii am ko, bële am ko, mbooloo male am ko, kërug diine gële am ko. Tàqalikoog nit ñi day tollu ni royukaay ya toll su boobaa. Suñ bëggee mu wàññiku nag, ñu gën a jege, dañuy wàññi royukaay yu beru. Royukaay yu beru lu ci am solo la nag. Waaye bu dee royukaay bu beru wut kët, nga xam ne day tànqe ci yonent bi di la joxaat nga di ko roy, su boobaa dara nekkut ca loola. Waaye nag royukaay boo xam ne daf lay tëralal yoo xam ne boo ñëwoon ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko fa fekk, royukaay bu mel noonu mooy tàqale. Waaye bi nga xam ne day tànq ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di la indil, su boobaa loola lu baax la. Wattabi sabila man anaaba ilay, jaaral ci yoonu ki jëm si ci man, maanaam yoonu ki jaar ci yoonu Yàlla, kooku wàññiwul dara nga jaar ci yoonam. Waaye bul wut kenn koo xam ne ku beru la, koo xam ne danga naan bu waxee di su ko laaj dalil, kooku amut gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran moo fi nekk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko wàcce ci moom, moo ko dégg, moo xam lu ci Yàlla wax, moo ko leeralal nit ñi ci ay waxam ak i jëfam. Kon kooka lum ne nii la, noona la, lum ne du nii, moom itam du noona. Keneen nag koo xam ne lum ne nii noonu la, lum ne nii du noona, ku dul yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla bindaatu ko. Gannaaw boo xamee ne ñëw na, bindaatul ku mel noonu. Loolu moo tax mu nekk xaatamu nabiyiin, mooy ki mujj ci ñi nga xam ne Yàlla da leen a yónni woon di wàcce ci ñoom, naan leen def leen, dindi leen, def leen nii ba diine mat. Mu ne leen mu ngoog, al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Diine jàngoog, jël leen ko, noonu la baaxee. Su loola amee, ñeenteel bi mooy waxdatul masdar, fa ñuy jële diine mu doon fenn fi, fa ñuy jële diine mu doon fenn fi. Diine fu ñu koy jële? Ci alquran, ci sunna. Njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy njàngalem, mooy foofu mooy source bu wóor bi. Waaye lu dul loola source bu ñuy sikki sàkka la. Source bu ñuy sikki sàkka nag kenn du ca tabax diine. Source yi fi nekk te yóbbe nit ñi ak fétal bokk na ci ay gént. Gént nekkul source boo xam ne dañ cey jële diine. Bokk na ci li ñuy tudde xalaat. Léeg-léeg am ñoo xam ne ay mufakkiroon lañ leen tudde, nga xam ne luñ xalaat rek jël taf ci biir diine ji, ñambaas. Day dem a dem a dem ba ña leen di topp seeni xalaat mën naa sore cosaani diine lool. Fekk lu ko waral, boo waxee ñu ne ah, lii de penseur sàngam moo ko wax, maanaam xalaatkat la boo xam ne xalaatkat. Bokk na ci jumtuwaay yi nga xam ne dañ koy jox lenn ci nit ñu baax ñi te ñoom woote woowuñ ko, laajuñu ko itam, mooy fekk koo xam ne dañ ko tudde wàlli wala bokk ci saalixoon yi wala tur bu baax wuñ ko mën a jox, ñi wëlbati ko ne kooko de moom dafa am kashfu. Ko am kashfu mooy lan? Mooy koo xam ne bu fétaloo nit des koo war a topp. Nga xam ne daal bu ne lii baax na, dañoo war a gëm ne baax na, ndax moom daa am, dañ koo wuññil yëf yi ba mu xam la nëbbu. Yow mi xamul lu nëbbu nag, da nga war a toog rek di ko déglu, bu la nee nii la nga ne nii la. Déedéet, lu nëbbu moom amul ci diine ji. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, borom bi daf yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fa ma ballaghta risalata. Yàlla daf ne ko yow yonent bi, jot li ma wàcce ci yow, soo ko defut kët defoo li la fi andi woon, soo ko deful defoo li la fi andi woon, muy jot li. Kon lu nëbbu loo xam ne dañuy wax baatin la bu ñu sol keneen koo xam ne mooy ñëw di la ko sottil, foofa doon source bu ñuy jële sharia wala ñu fay jële diine wala lu ñuy jaamu Yàlla wala lu ñuy fas, Loolu amul ci diine lislaam ji moom. Kon daal bu pas-pas bi doonee benn, jubluwaay bi ci kaw suuf nekk benn, royukaay bi nekk benn, fanuy tànqe sunu diine nekk benn, sooy boonu rafet njort te ne nun jullit ñépp dana nekk benn. Sun dajaloowul woon ci ay congrès di ngir ne nan nekk benn, sun dajaloowul woon ci ay mbootaay wala tariixa wala association ne nan nekk benn it, fekk na benn la. Su boobaa dara dootuñu lor. Sooy boo ngeen yor junni association, waaye ci Alxuraan ak sunna ngeen jàpp, boo xoolee da nga gis ne menn mbooloo mi ngay gis. Lu ñuy def lu ne ñoo koy defandoo, suñu yëkkati ñoo yëkkateendoo, suñu tegandoo ñoo tegandoo. Lu ko waral? Parce que dañoo nekk benn ci charte yi nga xam ne su dajee nit ñi nekk benn dafa daje ci ñoom. Yàlla na nu borom bi tabaraka wa taala defal lool, jàpp ndalal nu dégg suñ diine ci na ko sunu borom bëgge, te suñ ko déggee noonu mu xiirtal nu ci nu jëfe ko, te suñ ko jëfee mu sell, te su sellee mu nangu ko, su ko nangoo ful ko, fay nu ko àjjana noonu ñëpp. Yàlla na nu sunu borom tabaraka wa taala jàpp ndalal loolu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Di jéggalu ci minute yi jël ci conférence bu jàmbur bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.